100 yoo jël ci njaganjaay yi daw fii ci Dakar, 90 yi amuñu sax kayit bu leen may ñu daw ci biir Ndakaaru, donte ne nag gis na ne boobaak léegi ay jéegoo ngi fii. Yéenekaay beneen bu wax ci dem beeg dikk bi mooy Le Quotidien, moom mi def ab dossier bi yoon ci li nga xam ne moo di sareet yi ne xuus ci biir Ndakaaru. Dem nañ ba tax sax ràññee mbeddu Ndakaar yeeg mbedd yenn dëkk dëkkaan yi doon na lu jafe. Foo gestu seen leen tax ba Le Quotidien def ci am njàngat mu yaatu ci ni mu bëree jamono ji ci capitale bu Sénégal. Le Quotidien teg ci sax ne mairie ville bu Ndakaaru moom xar na ci tànk tugayam, ñett ci ay commune moom daanu fa aaye bépp saret bu daw ci biir dëkk bi. Tribune yéenekaay jox kàddu Bougane Gueye Dany mi tontu njiitu réew mi Macky Sall mi doon song waaye politique yi am luñ doon ŋàññ ci train express régional bi ak na muy doxee. Njiital mouvement Gëm sa bopp ci biir yéenekaay bi di xamal njiitu réew mi Macky Sall ne dafa war a gën a am ak wekk jëm ci ñoom, ndax mënu leen tere benn yoon ñu wax seen xalaat ci ñi réew mi di doxee. Leneen lu Bougane Gueye Dany wax ci biir yéenekaay bi mooy wàllum jumtukaay yu yees yi la leen ca naqari mooy yu ci bëri dañu koy def te doonut farata te dara du ci leer ci anam yanu koy tegee, di gis-gisam ci yéenekaay bi di Tribune. Yéenekaay Walf Quotidien moom wax ci autoroute à péage bi nga xam ne contrat wu concession bi daal nañ koo xaatimaat. Yéenekaay bi ne mbir mi am na ay lees wax yoo xam ne war nañu koo lëñbët. Yéenekaay bi ne ay lees waxul am na ca te war nañu ko xool bu baax ngir xam ndax Sénégal dana ci gis boppam ab déet. Njiitu réewu Afrique yi moom dëxëñ nañu lañu xalaat ba noppi ci wàllu jumtukaay dem beeg dikk yi ci continent bu Afrique ak koppar yañ ci war a duggal. Yéenekaay bi ne sommet bi ñu doon amalee ci Dakaaru jeex na. La ca tukkee mooy réewi Afrique yi nee nañ faaw rek koppar ya nga xam ne moom la ñuy def ci jumtukaay yi di infrastructure yi fii ci continent bi war nañoo fexe muy bàyyeeku ci sunu réew yi. Ba tax ci déclaration bi nga xam ne def nañu ko fii ci Ndakaaru, bu ñu sukkandikoo ci Direct News, nee nañu dañoo bëgg rek réew yi bokk ci Union africaine ñu daal di boole seeni doole, bu ko defee projet yooyee ñu mën koo matale. Leneen lu njiitu réew mi Macky Sall war a matale mu ngi ci yéenekaay bii di Sud Quotidien, muy xool nañuy ñoŋale li nga xam ne moom mooy wàllu mbay mi ak ay jumtukaay yu xarala yoo xam ne daanu ko jébal ñi nga xam ne ñoo di baykat yi. Yéenekaay bi di xam ne bésub tey jile lu tolloo ko 83 milliards ci suñuy koppar ci matériel daanu ko jébal ñi nga xam ne ñoo di baykat yeeg producteurs yu ndaw yi. Waaye ñooñee ci biir yéenekaay bi ñu ngay yëglu ne la xewoon ca Goana ak plan REVA la ñuy bañ mu amati fii, ndax nañu ko doxalee du yoon. Ba tax Sidi Ba di ki yor kàddug CNCR ne ñi nga xam ne ñoo jotul woon ci matériel yi ñoom la ñu war a gën a sédd ci li nga xam ne mooy jumtukaay yu yees yi lee. Ci wàllum njàng meeg njàngale mi moom, Vox Populi ci la daal di xëy di xamle ne 10 at ginnaaw paquet bi nga xam ne tegoon nañ ko fii, ñu ngi jëm ci ay yeesal yu xóot ci wàllum njàng meeg njàngale mi. Jëwriñ ji ñu ko dénk di Cheikh Omar Anne ci biir Vox Populi di xamle ne daanu sumb ay waxtaan ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo sekk pàccum njàng meeg njàngale mi ngir xool yan yeesal la ñu war a am ginnaaw ba yenn ci ndongo yi daal di génn fan yi ne faw rek ñu indi ak yeesal ci lañu leen di jàngal ci biir salle de classe yi. Yeesal yi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall sumb na ko jëm ci jàkka yeeg jumaa yi, L'Observateur ci la xëyee tey xamle ne donte ne njiitu réew mi Macky Sall ma nga cay def lu bari, waaye la mu koy indil ci wàllum politique daanaka France daal di xëddeen la ak lum ci mën a doon. Ci yéenekaay bi di Le Soleil, xalif bu Medina Gounass démb ci ba ñuy ubbi jumaa yi Thierno Mouhamadou Seydou Ba bu bopp daal nay xamal njiitu réew mi Macky Sall ne ko def nga lu bëri ci réewum Sénégal. Yéenekaay bu aan bi ne bég dëgg la xalif bi daal di def ginnaaw ba liggéey jumaa ji nga xam ne tàmbali nañu ko ci atum 1982, léegi rek lay doog a jeex ginnaaw ba ci njiitu réew mi Macky Sall xare tànk tubayam. Ginnaaw loolu mu jël titre foncier bi daal di ko jébbal ñi nga xam ne ñoo di waa Dental Daka bi. Ñu bàyyi loolu wax ci wàllum politique. Yéenekaay lii Quotidien fësal kàddu njiitu réew moo woon Abdoulaye Wade mi génn ci patapataaral gi mu nekkee woon. Président Wade di xamal njabootam ci parti PDS bi ne ku sonn mooy noppalu, te tey ji la gën a dogu ci PDS doon parti yi gën a mag ci réew mi. Li koy firndeel, jot na sax jënd carte membre am ci lu tollook 1 million ci sunuy koppar. Les Échos yéene kaay ne hankay Abdoulaye Wade kay jëndee na kartam 1 million, yëkkati ay kàddu tey laaj ñi nga xam ne ñoo di am njabootam kan moo leen wax ne moom dafa sonn. Mu teg ci ne ba tey ci biir yéene kaay Les Échos ne bëri na ay parti yoo xam ne ñoog waa PDS ñoo fi nekkandoo woon, waaye tey jii kenn déggatu leen. Ousmane Sonko moom mu ngi ci mbir yu bëri.
Mu di ateem diggante mag Mame Mbaye Niang, mbir mi ko booleeg Adji Sarr, naka noonu tànku xeex yi mu taxawee ngir mën a jiite réew mi ginnaaw élection 2024 yi. Ginnaaw loolu, L'info yéenekaay di xamle ne kay Ousmane Sonko jamono ji fu ne loxooma nga ca. Enquête yéenekaay wax ci yëngu-yëngu wàllum politique yi des ci Ousmane Sonko ba tey, daan ne moom kay jamono ji dafay mel na kuy ëf di matt. Te bu ñu sukkandikoo si Moussa Diop, tax na ba saay bu ñu xëyee bu ñu ko déggul gis ko ci yéenekaay yi. Ñi ñu xëyee gis daanaka ci yéenekaay yépp te ñëpp di am yaakaar ci ñoom mooy sunu gaynde yu Sénégal yu football yi nekk ci CHAN 2023 ba. Stade yéenekaay di leen kañ naan leen def leen ne seeni mag ñoom Sadio Mané, Koulibaly ak ñoomin seen ñi gagné Coupe d'Afrique bi. Record yéenekaay ne gaynde locaux yi fu mu toll nii mën nañoo bind seen taarix tey jii ci seen final bi war a dox seen diggante ak Algérie. Record yéenekaay jox kàddu gi ñaari entraîneur équipe yi, Magid Bougera bu Algérie ne joueuram yi bañuñu sax bàyyi seen bakkan ci biir terrain yi ci bu ko jaree. Pape Thiaw mi tàggat gaynde yi tontu ko ne ko gagné final bi lépp lu mu jar daañu ko def. Alaaji Ngagne Diagne ci biir yéenekaay sunu làmb di jox xalaatam ci combat Tapha Tine B52 bi. Moom chroniqueuru làmb bu nekk ci groupe E-Media ne ñaari mbër yi lee ay attaquant lañ te newuñu ñoo xam ne dañuy deltu ginnaaw, ba tax mu xam ne xeex moom lu mënta ñàkk la ci làmb jile.